Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Ab benn gaal bu nga xamante ni daanaka 40 fan a ngi nii seeni ay mbokk gisuñu itam nag benn yoon ñoom nappkat yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci gaal googee ne jigoon foofee ne ci diwaanu Elinkine. Mu nekk ne daal ab benn njàkkare ak tiis bu nga xamante ni daal nag jamono bi nemmeeku nañ ko ci nag famille ñi nga xamante ni daal seeni ay mbokk ñoom ñooy itam nag bokkoon ci gaal googee nga xamante ni daal sax jàpp nga daal seeni ay borom demoon daani seen doole donc itam nag moom moo ko taxoon jóg. Itam nag donte sax daan nañu activé nag lépp lu itam nag jumtukaay ci ay géolocalisation ak nag système itam technique yu nga xamante ni daal tax tey jii nii dinañu ko mën a itam nag jëfandikoo ba daal nag gis gaal googee. Waaye itam daal nag ba tey jii ñuy wax ak yéen daal du itam nag benn xibaar bu nga xamante ni nag tukki na ci gaal googee ne. Situation bi itam nag moo waral daal, mbokk yi, waa CONIPAS di Conseil national interprofessionnel de la pêche artisanale au Sénégal nag ñoom itam daal nag neen sax daaw itam nag andi daal ay itam na xeetu plan yu bees yu nga xamante ni daal day tax sax gën a accompagner autorité itam nag yu nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk itam nag fii ci itam nag fànn googee daal ngir saa itam mën a identifier bu baax a baax ña nga xamante ni daal ñoom ñoo yëngatu ci itam nag mbirum dem beeg dikk bi nag, rawatina sax ci la nga xamante ni nag moom moo di wàllum napp gi. Mbokk yi, ñii itam rek daal di àddu ci mbir ma nga xamante ni foofee ne ca diwaanu Diass la xew itam sax ba itam nag mbir moom daal moo àgg ca kanamu àttekat ya ca tribunal bu grande instance bu Mbour. Ñi itam daal nag mbirum, mbokk yi, viol collectif bu nga xamante ni daal nag tax na sax ba élément brigade de proximité bu Diass nag daal ni ki dugal seen loxo ba dem nag teg loxo daal ñaar ci ay xale yu góor, kenn ki di ko turu Teeba di ab soudeur nag toll ci nag 26 ak sax kii di Adien di ab ouvrier toll ci 37. Ñoom itam daal nag liñ toppee nag moo daal yegg ci kaw benn soxna su nga xamante ni itam daal nag neen saako koy daal ab bisaawo guinéen la. Bu ñu sukkandikoo itam nag ci xibaar yi daal, moom soxna si nag génnoon ba ñibbi këram daal neen sax ci nag itam nag kii di Teeba itam nag daal dogal nag forcé ko yóbbu ko biir néegam nag forcé ko itam nag ba daal di yegg ci kawam ànd ko ka nga xamante ni nag moom moo di Adien. Ci itam nag lendemain bi daal moom xale bu jigéen itam daal di dem porte plainte nag foofee ne ca brigade proximité bu Diass itam nag wax leen la nga xamante ni moom moo ko daal di dal noonu. Itam daal nag mbokk neen daal 24 heures itam lañ toog daal di teg loxo ña nga xamante ni ñoom ñoo di ñaari samba booy yooyee ne itam nag def loolu. Gannaaw itam daal nag, mbokk yi, biñ leen placé en garde à vue itam nag jébbal nañ leen ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République bi nga xam ne daal nañ sa mbokk daal dossier bi dina ko jébbal àttekat yi nag ngir ñu xool ana itam nag fan la situation bi daal di mujjee. Mbokk yi, ngir itam nag xeex accident yu bëree bëri yu nga xamante ni daal ñoo ngi koy itam nag nemmeeku fépp itam nag ci biir réew mi daal war a daal ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci itam nag gox bii di Kër Jara Bambara itam nag nekk sax foofee ne ci commune bu Ndiaffate. Ñoom itam daal nag jamono bii leen rek mooy nakari moo daal accident yu bëree bëri yu nga xamante ni ñoo ngi koy nemmeeku ci seen gox goxaat yooyee ne. Ñoom itam nag sax ngir ñu dégg leen daal démb nag ñoom ñëpp daal ay brassard rouge lañ taxoon nag ba daal di bloqué la nga xamante ni moom moo di yoon bi, di réclamer nag la nga xamante ni daal moom moo di ay dudaan, ndax jàpp nañ daal accident yu bëree bëri la ko fay amal itam rek moo daal nag ñàkk am la nga xamante ni moom moo di doodaan. Ñoom itam nag neen daal nag bu ñu mënul sax daal daañu passé nag itam nag ci itam nag étape supérieure, ndax neen daal jamono bi yëpp ñu ngi koy ñaxtu daal, waaye itam du kenn ku nga xamante ni daal ci autorité yi nga xamante ni nag tey jii pare nañ sax pour déglu la nga xamante ni moom moo di seenu ñaxtu ci itam nag gox goxaat yooyu ne. Mbokk yi, ñeneen itam nag ñu nga xamante ni dajale woon nañu démb ki dimanche nag ñoom ñoo di ñi itam nag ngànk mouvement bii di Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñoom itam nag daan nañuy interpellé waat bu baax a baax nguur Sénégal itam nag ñeel daal respecté lépp lu nga xamante ni def nañ ci nag ay engagement yu jëm ci daal mbirum criminalisation de l'homosexualité, maanaam daal criminalisé nag itam nag lépp lu nga xamante ni def nañ nag borom ñaari tul yi. Ka nga xamante ni nag moo ko jiite woon sax di Ababacar Sylla nag moom daal neen sax démb daal dinay doon bu baax a baax nag yéen ci ay yéexaa yoo xamante ni nag tey ji daal nguur gu bees ki nag waroon na koy dem nag jël daal ngir àddu rek ca la nga xamante ni moo jëm daal xeex la nga xamante ni moo jëm ci mbirum borom ñaari tur yooyee ne. Ñoom itam daal nag jàpp nañ sax daal fii ak mois de mars bi nga xamante ni dañ koy def daal dem jël daal nag neen sax lépp lu nga xamante ni daal nag ci ay solution la nguur gu bees bi dina ko jël nag ngir saafara lépp une bonne fois pour toutes. Mbokk yi, commissariat d'arrondissement bu Diamaguène Sicap Mbao nag daal dina nag teg loxo ñaar ci ay dawalkatu moto yu nga xamante ni daal nag ñoo ngi sànneen daal mbëkk nag ab benn policier bu nga xamante ni daal kookee ne nekkoon itam ci kaw liggéeyam. Waaye itam daal nag neen saa daal gannaaw bi nga xamante ni daal taxawal nañ leen ko daal ñoom ñoo ngee ne ba ngoon taxaw nag daal di fëx daw dem seen yoon. Waaye itam saa neen daal jàpp nañ leen kenn ci ñoom ci turu S Diop toll ci 21 at, ak itam sax keneen ka xamante ne moo ci turu M Diop toll ci 19 at.
Jéye jógee nag, mbokk yi, mu ngi am guddi 11 ci weeru janvier atum 2026 bi nga xamante ni daal moom lañ daal di nekk. Ñoom itam sax neen daal nag ñu ngi leen jàppee nag foofee de di itam nag arrêt bus Tata ligne 78 bi nga xamante ni daal mu ngi itam nag foofee ne ci diwaanu Jàmm Gën Sicap Mbao. Waaye itam daal nag ñoom ñaar ñëpp itam daal neen sax daal gannaaw bi nga xamante ni nag jàpp nañu itam daal nag neen sax daal nañu nag nangu la nga xamante ni loolee lañ leen itam nag daal di toppee nag moo daal di nag bañoon itam nag taxaw ngir déglu nag ka nga xamante ni moom moo di alkaati boobu ne jàppoon leen ci itam nag kaw tali bi. Waaye itam saa jamono bi may wax ak yéen, ñoom ñaar ñëpp daal placé nañ leen fa li nga xamante ni moom moo di en garde à vue ci commissariat bu itam nag Jàmm Gën Sicap Mbao. Bu ñu moytuwul itam sax nag tey gi ci altine gi daan leen yóbbu ca kanamu procureur de la République bu nga xamante ni moo nekk ca tribunal bu Pikine Guédiawaye. Mbokk yi, dañ koy tëjee itam rek ak la nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di itam daal nag match bi nga xamante ni tey jii Sénégal mu ngi koy xaar digganteem ak Égypte, mu nekk daal nag match dem final ci CAN 2025 bii nii. Mu nekk daal nag, mbokk yi, am match bu nga xamante ni daal nag ñu bëri ñu ngi koy itam nag xaawaay daal match bu bëri tension, ndax daal Sénégal ak Égypte nag nekk nag ñaari équipe yoo xam ne nag daanaka sax ci at yu mujj itam daal nag daanaka sax daje nañ ay yoon yu bëree bëri. Itam nag li mujj am rek moo di itam daal nag match bi nga xam ne daal Sénégal dund na ko Égypte nag ci itam nag ab élimination bu nga xam ne daal nag tey jii Coupe du monde la ñu waroon dem. Mbokk yi, itam nag mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bési. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers di. Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di àndee ñun saa su nekk itam rek ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel bis bu nekk. Tey nag, mbokk yi, ci diwaanu Touba lañ jëm, ñëw ak yéen ci agression bu doy waar boobu ba nga xamante ni dafa daal di ñeel benn taximan bu nga xamante ni ay samba boy ñoo ko piégé, daal di koy yeewu mu dëgër, jël otoom yóbbu ko. Ba itam nag, mbokk yi, yu bëree bëri daal di ciy xew. Fi mu tàmbali rek laay ñëw ak yéen, ndax gang bi nee nañu ñeent agresseur la ñu nga xamante ni daal daanaka jamono bi yëpp ñoom ñoo tere woon nelaw ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci diwaan Touba. Ndax élément wu brigade de recherche bu commissariat bu Ndaamatu, ñoom sax ki seen itam noonu xarañte ak seen liggéey bu rafet ina daal nañ daal, mbokk yi, jàpp nañu sax ñett ci ay agresseurs yu nga xamante ni daal ñeent lañu woon. Lépp nag mi ngi dooree gannaaw guddib 2 fan jàpp 3 fan atum janvier atum 2026 bu ñu nekk ci weeru janvier, ba nga xamante ni nag ñoom enquêteurs yu Ndaamatu jot nañu ay xibaar daal ci benn activité bu nga xamante ni ay samba boy ñoo ko fay amal ci ay zone yu nga xamante ni foofee la ñuy dogale yenn ci ay doomu aadama, nangu seen alal. Waaye itam sax yenn saa itam sax nag nee nañ ñu gaañ leen. Waaye itam daal nee nañ nag ci seen stratégie daal guddi 5 fan jàpp 6 fan ci weeru janvier atum 2026 bu ñu nekk, nga xamante ni nag foofu ñu ngi fa doon màggal Daaru Rahman. Gang bi itam nag ñoo daal di ciblé daal FCN di ab benn chauffeur bu nga xamante ni daal chauffeur taxi la, toll ci 25 at. Noonu itam daal neen daal la ko gaay yi daal di arrêté ci diggu yoonam, mu doon wut ay client. Boobu sax nee nañ moom mu ngi yoroon benn oto 406. Ñoom ñu waroon dem foofee ne ca quartier bu ñu naan domaine ba. Quartier domaine ba boobu nag dañu waroon dem gannaaw ab waxaay daal ci xibaar yi nee nañ daal ñoom 400 la ñu fayoon course waa ji. Bi ñu waxaalee ba juboo, moom chauffeur bi tegu ci yoon bi ba commencé sori daal, neen daal ci itam nag la ko ñaawtee fi ne kat il faut que nga changer itinéraire, maanaam daal nga changer destination, ndax ñoom sax nee nañu dañoo juumoon ci yoon bi. Au fur et à mesure nag ñuy dem, bruit yi commencé bëri nag ca la nga xamante ni moom moo di yoon bi, ba ñu àgg daal ci ab yoon bu nga xamante ni daa bëri loolu lii di suuf. Ci noonu itam daal neen nag, mbokk yi, lañ daal di génnee la nga xamante ni moom moo di seenu ay ngànnaay, wàccee chauffeur bi par la force, ne ko wàccal ci oto bi. Moom itam xam ni nag instant boobu jekku nañ ko, ci lañ ko téewee, xoj ko, waaye itam tamit génnee la nga xamante ni moo di jaasi. Noonu ci yoon boobu nga xamante ni nag neneen dañ koo paanoon daal, ci lañ ko tël da ci lañ ko jël daal di koy yeew ak buum ba mu daal dëgër këcc. Waaye itam tamit jël ci moom sax la nga xamante ni moom moo di 88 000 francs CFA, maanaam daal 10,000 800 yu teg daal 800.
Waaye tamit yóbbaale oto boobu nga xamante ni nag moom mii di waaj ji daf ko daal di yoroon. Ci noonu moom mi nga xamante ni moo di chauffeur bi nga xamante ni sànq wax naa leen turam di FCN, daal di dem yëgal ko nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi, expliquer leen itam nag seen bi nga xamante ni moo di seen d'agression boobee ne. Waaye noonu itam daal nee nañ mbokk yi ci seen xarañte, ñoom ñi nga xamante ni ñoo di takk der yi daal fexe nañu ba daal di itam nag identifier gang boobee ne. Ndax ñoom instant bi nga xamante ni nag sàcc nañu oto bi sax, ndeke ñoom dañ ko naroon jaayaat benn waay. Ndax ñoom peut-être ñoom seen stratégie moo di yenn saa yi buñ jëlee ay itam nag jumtukaay yu nga xamante ni dañ ko sàcc, automatiquement dañ ko itam nag daal di bëgg a libérer, mu daal di génn ci seen loxo ngir nag ñu mën koo daal di jaayaat. Ci liggéey boobu nag nga xamante ni nag mbokk yi ñoom enquêteur daal def nañ ko, fexe ba localiser nag ka nga xamante ni moo di ñaari membre ci ñoom, kenn ki di woo ki turu MC Guèye, kenn ki M Ngom. Ñoom daal nee nañu ñoo ngi leen jàppee sax foofee ne ca angle Kër Baylaat. Ndax angle Kër Baylaat boobu nee daal ñoom ci jamono bi nga xamante ni sàcc nañ oto bi, automatiquement daal fexe nañ sax ba am ci nag lii di ab client boo xamante ni moom lañ ko naroon daal di jaay. Ci noonu itam nag fi nga xamante ni taxaw nañ fa ngir jaay oto bi daal, fa lañ leen daal di jàpp, kii di MC Guèye ak M Ngom. Gannaaw itam nag biñ leen jàppee, daan nañuy nangu ni effectivement ñoom ñoo def la nga xamante ni loolu lañ leen daal di toppee. Waaye tamit itam nag daan nañuy itam nag yoole keneen koo xamante ni mi ngi woo ci turu F Sarr ak Seña, ñu gën koo xam ci turu Baye Fall. Waaye daal Baye Fall sax nee nañ moom dafa daal di daw, nga xamante ni saa instant bii nii ñu ngi koy daal di wër. Waaye itam nag biñ leen jàppee, moom chauffeur bi ñu yëgal ko la nga xamante ni moom moo di liggéey bi nga def. Bi mu ñëwee itam nag moom amaana sax teel naa ràññee ñoom Samba boy yooyu, ndax dem naka ba ni diw moo toogoon ci kanam, diw moo yoroon ngànnaay sàngam, diw mooma yeew. Dem na kon ba xamle ak ña nga xamante ni daal ñoo di enquêteurs yi kat carrément ko ñooñ ñu jàpp ñoom ñoo daal di def liggéey bu ñaaw boobu noonu, ak itam sax bërëb ba nga xamante ni foofu lañ ko daal di yeewoon. Kon donc da ngeen comprendre que nag ñoom dañoo bëggoon parax paraxee mbir mi, jaay taxi bi dem seen yoon. Mais nag police bu Ndaamatu itam nag tout le temps dañuy amal liggéey yu ama am solo, ba bu ko defee itam nag mbokk yi, balaa sax ay ñaawteef di ki teguwaat, dinañ fexe ba identifier ña nga xamante ni mbokk yi ñoo def liggéey boobu. Ñoom ñett ñëpp nag gannaaw bi ñu toogee ab confrontation daal di am, kenn ci ñoom weddiwul la nga xamante ni loolu la ñuy toppee. Donte nag am na koo xamante ni jamono bi gis ñu ko, mu di Seña alias Baye Fall. Moom nag ba tey jii rek ñoom takk der yi ñu ngi koy daal di wër, waaye gisaguñu ko. Waaye daal mbokk yi, ak lu mënti am daal, ñoom ñëpp instant bii nii may wax ak yéen daal teg nañ leen loxo ba sax daal leen di jébbal ci ñii di ñi ŋànk ci wàllum yoon. Waaye daal ak lu mënti am, ñoom tere woon nañu ne nelaw loolu askan wa nga xamante ni ñoo nekk ci diwaan Touba, ndax daal dañ doon xaar ba guddi ciblé ay nit yu nga xamante ni yenn saay seeni ay oto lañu yor, ciblé ay nit yu nga xamante ni yenn saay dañuy yor ay téléphone, wala itam nag ciblé ay nit yu nga xamante ni tamit yenn saay dañuy yor ay objet de valeur, ngir itam daal jeexintal bi rek moo di fexe ba nangu alal ji nga xamante ni loolu lañ daal di yor. Moom taximan bi nag amaana chance ba gisaat nag la nga xamante ni moom moo di jumtukaayam boobee ne. Waaye itam daal nag ak lu mënti am, jamono bi may wax ak yéen, ñoom bokk na ci charge yu nga xamante ni ñu ngi leen koy toppee rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs, ndax ab kuréel la daal gu nga xamante ni dañ koo waxtaanee biir Touba. Nga xam ni nag lenn rek mooy seen objectif, moo di dem daal nag mbokk yi, fépp fu ñu mën a ciblé, képp ku ñu mën a nangu ci yow alal, waaye itam sax nangu la nga xamante ni daal loolu nga yor, daañu ko def. Waaye malheureusement nag jamono bi ñoom ñëpp ñoo ngi ci loxo yoon, ba tax na daal association de malfaiteurs, maanaam kuréel goo xamante ni dañ ko waxtaanee.
Vol en réunion perpétré de nuit avec utilisation d'un moyen de locomotion, maanaam daal saa su nekk dañuy gën di multiplier seen activité càcc yooyee nga xamante ni mbokk yi dañ koy amal foofu ci diwaanu Touba. Waaye tamit nag mbokk yi, violence et port d'arme blanche, maanaam daal ñoom xoqatal doomu aadama. Ndax wax naa leen sànq, moom chauffeur bi biñ ko jàppee, ñu waroon dem ca quartier domaine ba, changer destination, dem itam nag ba fa nga xamante ni daal nag mbokk yi foofee ne ab rang-rang la, ba itam daal nu ñu fexee nag mbokk yi ba itam nag daal di fay paan paan lu ak chauffeur bi. Noonee lañ ko itam nag yeewee ba mu dëgër ak buum, daw ak taxi bi ak itam nag daw la nga xamante ni moom moo di xaalisam. Donte nag gaañu gaañu yi moom saqanul noonu à 100%, waaye daal yeewoon nañ ko. Gannaaw loolu lépp daal nag mbokk yi, bi nga xamante ni nag mbir mi itam nag buur na, ñoom ñi jébbal nañ leen procureur. Waaye tamit nag am na kenn koo xamante ni des na, mu di Cheikh Niang alias Baye Fall, ndax moom itam bokkoon na rek ca la nga xamante ni moom moo di seen dil boobee ngir ret amal ay ñaawteef foofee ne ca diwaan Touba Mbacké mbokk yi. Kon mu ngi noonu, fii la liggéey bi toll. Félicité bu baax a baax ñoom ñii di waa commissariat bu Ndaamatu ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni daal mbokk yi daal nañ koy def gannaaw ba nga xamante ni daal xoqatal nañ ko moom mii di chauffeur bi ba bëggoon nangu li nga xamante ni mooy oto mbokk yi. Am nañu mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour mbokk yi. Waaye nag mbokk yi, bala ñoo jeexal, faaw itam nag ñu ñëw ak yéen nag ci liggéeyu daara ji nga xamante ni mbokk yi nag boobu ba léegi ñoo ngi ko itam nag sumboon. Waaye itam nag comme li ñu leen ko waxee woon nag, démb moo nekkoon dernier jour collecte bi. Donte nag 10 tonne la ñu bëggoon, waaye itam daal nag ci 5 tonne ak wekkit la yem. Xam naa kon daañu ko jël itam nag mbokk yi, yóbbul ko daara jooju, won leen itam daal nag yéen la nga xamante ni nag loolu ngeen sàkk woon ñoom waa daara ji. Lii lañ itam moo nekk seen wërsëg. Xëy na itam daal nag mbokk yi, ñu dinañ superviser la nga xamante ni nag moo di liggéey bi, ba itam nag bu gënee avancé, xëy na nag laa wax, Yàllaa xam. Wala itam tamit saa mbokk yi, entre temps ku Yàlla itam nag mën loo nga mën a jënd tonne ciment, dinaa la jox directement numéro ustaadu daara ji itam nag mbokk yi, bu ko defee nga jox leen ko directement. Ku itam nag Yàlla mën loo ko jënd suuf itam nag nga jox leen ko directement. Waaye daal mbokk yi itam daal nag ku ci itam nag am yéene itam daal mbokk yi, entre temps rek mën nga ko yónnee kii itam nag 75 525 52 16, ngir itam nag mbokk yi daal lu ñu for itam daal leen koy jox ngir liggéey bi daal di avancé mbokk yi. Mbokk yi nag du ñu jeexal te ñëwuñu ak yéen ci seen motivation du jour. Mbokk yi, seen motivation du jour tey baat bu gàtt la. Dafa am benn mag mu baax mu ma dégg mu naan: ku tayal doo dégg patron. Waaw, jamono bi ñu nekk nii, ku tayal doo dégg patron, waaye tamit ku soxor tamit doo doon sang. Waaw, ndax toll nañ jamono boo xamante ni képp ku sawarul jóg dox ligganti sa bopp, kenn du la fekk foofu naan dalay ligganti nangam ak nangam. Kon yow yaay am ful la xam la nga bëgg, nga dox wuti ko. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye tamit ku ki ñaan itam tamit doo nekk sang, ndax xam nga boo iñaanee ndeysaan da ngay gën di jeex rek. Waaw, da ngay gën di jeex, ñu naan moom xanaa daa am feebaru xol, fekk Yàlla xam ne ni la ngay iñaane doomu aadama yi kat loolu rek mooy wéy dox mbokk yi. Kon daal nit su bëggee itam nag àddunaam neex, bu mu tayal, bu mu soxor, bu mu iñaan. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu dégg ak topp mbokk yi. Lii moo nekkoon tey seen motivation du jour mbokk yi nag. Waaye tam nag bala ñoo daaneel, nuyu leen bu baax a baax foo waaye nekk dem rek ci biir réew mi, ziar leen bu baax a baax macha allah. Noonu itam nag mbokk yi la ñuy nuyoo itam ka nga xamante ne nag moom moo di yaay émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax macha allah. Waaye itam tamit nuyu bu baax a baax Alaaji Mamour Mbaye, ziar ko bu baax macha allah. Moom itam Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Noonu itam nag mbokk yi la ñuy itam nag nuyu bu baax a baax kii di Oustaz Medoune Diop, ziar ko bu wér macha allah. Oustaz diaspora bi nuyu itam bu wér macha allah. Alaaji Cheikh Thiam, ziar ko bu wér depuis Italie, sama xarit, sama soppe, sama doom dana di itam Alaaji Ibrahima gi bëgg fàllu, nga xam ne nag mbokk yi maa ngi leen yëgal bisam mu war ko def nag foofu ci Italie nag, bisu di bisu Kazu Rajab, ah foofee nekk ca Touba Pescara. Ni ma ko waxee woon démb rek laa koy waxte, laa koy waxate tey. Képp koo xam te ne daal nag mbokk yi yaa ngi déglu suñu revue de presse, incha allah rabbi mbokk yi ñu ngi lay sàkku daal, bu dee yaa ngi Italie rek nga dem nga teewal ñu foofu, ngeen wéttali ko fa, ndax Ibrahima Gueye ndeysaan ko am taxawaay la macha allah mbokk yi, bëgg itam nag loolu émission bi macha allah, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ñaan ko Yàlla, Yàlla ko Yàlla defal ndam. Di ci invité rek ñoom Alaaji Cheikh Thiam, ah ñoom Laas, ah ak itam nag Ñoom Adama Gaye ma nekk foofu ak itam nag ñoom ñëpp daal mbokk yi, kulim doo jum ndax du matal mbokk yi. Maa ngi leen di itam nag saako daal ngeen dem teewal ñu ci bisu Ibrahima Gueye boobu war a am foofee neen ca Italie, ci Touba Pescara mbokk yi, di bisu Kazu Rajab mbokk yi. Waaye te nag nuy bu baax a baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di présidente des jaam tukulóor de la diaspora. Man nag démb daa am benn jaamu tukulóor bu ma message ne ma ba xam ren koor gi nag ak ni mu seddee nii ak ni muy tawee, est-ce que ñun séeréer dañ ko at? Man ko neex woor nakari woor, yàlla baax na daal. Xam naa ne daal hôpital instant yi boo fa demee certificat médical yaa ngi jolli. Waaw, ndax xam naa ne daal jaamu tukulóor yi ñoo ko commencé génne, waaye yàlla baax na, yàlla def jàmm. Nuyu tamit bu baax a baax soxna maam Jaara Njoon Vien Ndeele, moom itam nag maa ngi koy nuyu. Saltige Mbay Joon moom itam nag maa ngi koy ziar bu baax a baax ci yéen Seydou Nourou Kane. Nuyu tamit bu baax a baax nag Alxaaji Jaaw Barcelona, maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah kii di Moussa Dia ci Kidira, maa ngi koy ziar bu wér. Adja Aminata Dieng moom itam nag depuis Maroc, maa ngi koy ziar itam nag bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit Kevin Massé, Aminata Diop moom itam maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Soxna yaay Fatou Mbaye di soppee ñëpp, yaay Thierno Aboubacar Anne maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Njabootu Adja Wuri Fofana ñoom itam nag ñu ngi leen di ziar bu wér macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Adja Anta Diop moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Habib Gadio, Ibrahima Mbodj maa ngi koy itam ziar bu wér macha allah. Itam nag soxna Fatmata Baax bu Thierno Jibril ba mu Mami Lor maa ngi koy ziar bu wér moom itam. Nuyu itam bu baax a baax Elimane Sarr sama goro bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Hadj Modou Mbacke maa ngi koy ziar itam nag bu baax a baax, ak képp ko am ne daal nag mbokk yi yaa ngi ñuy bàyyi xel, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñi am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.